Ba tey mbokku site internet Àdduna Buzz TV, dañ koy door rek nag manifestation yi amoon foofu ca diwaan bu Ngor nag, ba ay nit rek daal di si jëlee ay gaañu gaañu yu métti métti, ba kenn ci doomu aadama rek jot see ñàkk bakkanam nag. Anesthésie boobu nag, ñu ngi fàttali ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy gendarme yi rek dañoo daal di rek utiliser ay affaires yoo xamante ne rek di ko sox ci askan yi. Mu nekk nag jamono ji nag mbir mu doy waar. Ñu fàttali nag yooyu les affrontement nag mi ngi xewoon rek niki 15 ci weeru avril bi ñu génn, waaye nag ba tey jii rek pënd ba wureegul, ndax xale yee ñoom dañoo lànk ba tëdd ci suuf rek, bañ na seen bayal boobule duñ ko jox benn yoon. Autorité yi ñu di daal di fay amal li nga xamante ne nag moom mooy ab caserne ci mbir mu nu mel nag, waral nag population Ngor yi rek wàccoon ci mbedd mi rek doon def ab jàmmaarloo jëmale ko nag ci takk der yi. Waaye nag mu mel ni rek gendarmerie ba nag jamono ji lépp loo xamante ne ci force rek mu ngi koy jël day ko sox ci yooyu les xale, waral nag ab xale bu jigéen daal di cay ñàkk bakkanam. Ginnaaw bi nga xamante ne nag ministre bi di yor wàllum kaaraange biir réew nag defoon na ab bilan rek di xam ne rek benn bal dayul ko rek, wante nag mu mel ni rek boobulee kàddu rek ñii di waa Ngor yi nag dañ koo weddi, parce que nag nam lu ñuy jàpp rek moo di ñii di takk der yi rek ñoo sox ab bal ci kawam, waral nag mu ñàkk. Mbir mu nu mel du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xibaar. Ñu fàttali leen ba tey rek jot na nag ñu jeexal boobulee guerre, boobulee xeex, ndaxte yàgg na loolu, waaye nag la ca tukkee ci ay dégâts matériels kenn xamul nu mu toll. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci suñu naataangay Sénégal 7, ki xam ne mbir mu nu mel nag di Birahim Thior, du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar.